El Hadj, député du peuple, titre yaa ngi noonu ci kaw.
Waaw, incha Allah.
Yootu mën nga yootu titre yi en attendant. Ay ca nuyu baax sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fi nga fajar gu jot foofee sa biir géej la ñuy teewloo ak fu mu manti nekk nag, bopp ba tànk.
Am nga si kees.
Non, li ma si jaaxal nag, mosuma si am sax yaabay. Am ba seex sama mbokki mool lañu, ah, sama mbokki lébu lañu, ah. Donc ñii dañ foog ne dañ may yónnee ay kees, te bu ñu ma yónnee kees naa la andi sa yow ban xeetu jën nga bëgg?
Man.
Ay ban Xamagoo ban gën bëgg.
sax.
Léegi après garaaw su ma jotee sama kees yaaba yi rek naa la yónnee yaabay. Baax na, yaabay moo dàq si jën yi.
Bugguma yaabay.
Ba amuloon yàq kenn du ko kenn baa doora du ko laal. Day andi siti. Sama mbokki mool yi, ma leen nuyu baax, ñu ngi nekk biir géej, ah, madame Bathily Rokhaya, ma lay nuyu baax, mairie bu Ouest. Ay ca yéenekaay yi nag dañu koy door ak yéenekaay groupe des médias La Tribune. La Tribune dafa ñëw ci Barthélémy Dias ma nga xam ne moom la ñu wooluwaat tey jii, wala sax moo wooluwaat boppam sa tribunal bu Dakar ngir nag jëm ci procès en appel. Ndax bu ñu waxee procès en appel, moom moo def appel gannaaw nag ba ñu ko rek mën nañu wax ne 11 at, 11 ans ba ñu faatee Ndiaga Diouf, moom ñu tuddoon ko si daanoon ko 2 ans 6 weer yi muy tëdd, maanaam ferme. Loolu nag àndu ci woon, maanaam dogal boobu tax na nag tey wala sax mu sàkk woon ñu wootewaat li nga xam ne moom mooy procès bi. Biñ ko wootewaatee, renvoyé woon nañu ko. Tey jii nag kon nag la ñu ko woolu. Yéene kaay bi ndax yoon dana vider dossier bi une bonne fois pour toutes, jaabante bi diggante tribunal ak Mermoz Sacré-Cœur ndax dana dakk am déet? Lu mu ci manti doon, li ci kanam raw li gët ci kanam tuuti si suba. Jàppale ne kon nag dossier boobee daañu ko waxtaanee ci kanam àttekat bi Barthélémy Dias. Ba tey si yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci El Hadj Ahmed Aïdara ak nag waa coalition Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal. Wallu Sénégal bu ñu koy wax, Parti démocratique Sénégal moo tax. Ndax nag tey ji suba la ñuy amalaat élection yi foofee jëm ci taxawal bureau municipal bi sa mairie bu Guédiawaye. Ndax biñ ko njëkkee def, coow amoon na sa koy boo laaj ko Mamadou Fafana, ndax toogoon na fa ba 22h jàpp 23h. Espérons que tey ji du yegg foofu. En tout cas, lu mu ci manti doon, waa Wàllu Sénégal xamal nañu seen i conseillers ni ku bokk ci Ablaye Wade de xam ne Ablaye Wade masul trahir. Ku bokk ci Ablaye Wade xam ne Ablaye Wade masul dox ci lu nga xam ne nii du dëgg. Ku bokk ci Ablaye Wade xam ne Ablaye Wade masul dox ci lu nga xam ne nii jubut. Kon nag ñoom conseil yi nekk sa mairie bu Guédiawaye te ñu jàll ci turu Wàllu Sénégal, nee nañu bu kenn trahir, nañu votel ki nga xam ne mooy El Hadji Ahmed Aïdara. Ku ko def nag da ngaa, ku ko deful da ngaa trahir, te ku trahir yet bi dana dal sa kaw. Mu di ay mise en garde yu nga xam ne nii ñoom jot nañu ko def. Waaye nag waa coalition ñoom it Gëm Sa Bopp génne nañu seen communiqué di xam le ni ñoom bi affaire yi amee bii passé, ñoom ñoo njëkk sol seen dàll dem ca mairie ba ngir jàppale kii di El Hadji Ahmed Aïdara. Ba noppi it seen communiqué boobu wax nañu ni ñoom seen i conseils yi nekk sa ville ba nañu jàppale ki nga xam ne moom mooy El Hadji Ahmed Aïdara. Ñoom it génn nañu seen communiqué. Yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci waa And Gësëm. Jamono ji ñoom it ñu ngay daan xaafu, ñu ngay daan xaafu nguurug Sénégal, ndax ñoom it soo moyu dañuy gësëmati, ndax am na ay marche yu nga xam ne weeru ay manifestation yu nga xam ne war nañ ko amal ci weeru mars bi, ndax ñoom it bëgg nañu yëngu-yëngal, ndax am na lu leen metti ñoom it ni ay jàmbat. Foofee sa Kaolack, maire bu yees bi Serigne Boub moom dafa mel ni tàmbali na agenda wam. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi foofu la génne. Ñu jàll ci yéenekaay bi di Critique. Critique dafa ñëw ci imaam yeex ulema yi nga xam ne nii ñu ngay ñàkk rafetlu kàddu yi nga xam ne imaam Sall daf ko yëkkati, ndax nee nañ nag diggante jullit ak suñu mbokk chrétien yi, yaakaar naa ne jàmm rek moo si mas a mën a am te moo si mas a am. Kon ngalawaay na wéy di ci profiter également suñu mbokki chrétien yi, ñu leen di ñaanal weeru kooru jàmm. Waaw, weeru kooru jàmm, man xam naa naa jéem a xool ni may ooree benn fan wala ñaar ci weeru koor gi. Di encourager Evelyne Mandiouba, Simon Faye, Léopold Tamba ak nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Fabrice Nguema ak Germaine, ñoom ñëpp. Voilà, weeru kooru jàmm ñu leen koy ñaanal suñu mbokk chrétien yi nga xam ne foo leen manti nekk fii ci réewum Sénégal wala biti réew. Réew mi quotidien ñëw ci mbiri El Hadji Ahmed Aïdara, jour de vérité, maire bu Guédiawaye, élection bu bureau municipal bi jàppale ne kon tey ji la, ndax lépp dana aw ci yoon, coow du ca am, maanaam sagar du xeeñ, bal du tàkk, gër gi du débordé. Lu mu ci manti doon sa Guédiawaye lay doon, te xam naa Mamadou Fofana moo fay demaat toogati fa ba 22 heures wala non, tey na du yegg fa, parce que tey gëm naa ne avant midi mu war a mën a jeex ah.
Non, 14 adjoints dina jël toute une journée, ouais. C'est sûr que ay 20 heures nañ jëm.
Mën nañ dem ba 20 heures, mais bu lépp jaaree ci buñ ko waxtaanee comme ni ñu ko waxtaanee noonu, bu fekkee continuer na, mën na bañ a yegg foofu.
À moins que ñu xool
Démarrage du carême mu ngoog, suñu mbokki chrétien yi. Kon nag jàppale ne kon weeru koor gi door na. Lañ ci gën a yittewoo moo di wàllu ngëm gi ci aji gëm gi, waaye it doxal ko sa na mu waree, sellal, maanaam jéem a yar jëfin yeex jikko yi. Loolee la ñuy xaar si ñoom, si suñu mbokk chrétien. Yéenekaay bii di Le Soleil foofu la génne. Ñu ñëw ci Les Échos. Les Échos dafa ñëw ci li nga kii nga xam ne rek moom moo di Adji Sarr, Adji Raby Sarr la ko ñenn ñi di woowee. Xam ngeen ne kon ëllëg mooy doon, def naa 2 at wala benn at jëm ci coow li nga xam ne moo fi amoon weeru mars, benn at. Donc Adji Sarr moom nag, Le Monde la dem yéenekaay, mu di ab yéenekaay bu nga xam ne ëttu tasum xibaar bu nga xam ne bu am doole la. Ñëpp di laaj andi nan la mën a nan la def ba am accès si foofu. Lu mu ci manti doon def na actualité, te journaliste yi actualité rek moom moo leen yitteel. Alors Adji Sarr, Le Monde jot na ko interroger, naka noonu it waa RFI. Moom nag wax na si, revenir na un peu ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk jamono ji fii ci réewum Sénégal. Waaye it bi mu subiree viol bi, ni mu koy expliquer, nee na toog na li nga xam ne nii ab semaine boo xam ne mënul toog ndax mbir yi ni mu metti woon ci moom. Nee na sax jéem na xaru. Moom Adji Sarr moom mooy wax ba tey ci yéenekaay bi di Les Échos. Waaye nag Yàlla antuwul. Donc muy revenir un petit jafe-jafe yi nga xam ne dundee na ko, coow li nga xam ne moom moo am si digganteem ak Ousmane Sonko. Procureur bi def na rappel à l'ordre, maanaam imam Lamine Sall, xamal ne ko nag fi nga tegoon sa tànk wala kàddu yi nga yëkkati nga la waay rafetul. Kon nag moom imam Sall jéggalu na ci kanamu chef bu parquet bi ba noppi it procureur moom jël na acte ba noppi it xam ne kon dina nangu, dina dégg kàddu imam Sall yi nga xam ne nee na dina gën a bàyyi xel ci buñ ko invité tee na muy waxee ci maanaam rajo yeex télé yi. Ñu ñëw ba tey ci mbirum El Hadj Ahmed Aïdara ak nag L'info. L'info daf ko ñëw ci reprise élection des adjoints au maire bu Guédiawaye. Coalition Yewwi Askan Wi ñoom yëkkati nañ ci ay kàddu, nee nañu du ñu nangu nag ñuy gàllankoor li nga xam ne moom mooy élection bi, ndax nag lépp ñu ngay sàkku ñu def ko ca na mu waree, coow bañ see am, ndax nag mënees nañu ko amal te coow du si am. Loolu moom ci boppam la ñu bëgg. Grève, accord et après, muy di wàllum njàng mi, 24 heures foofu la génne grève yi nga xam ne moo amoon ci wàllum njàng mi, gàllankoor ñu sa nemmeeku. Tey nag grève mën nañu wax ne daanaka jeex na. CUSEMS SAEMS dinañ toogaat tey ji ngir nag waxtaane lu mel. Yewwi Askan Wi mi ngi mettre en garde ci képp ku nga xam ne ni nag yaa ngi làqu ci ginnaaw ngir jéem a andi gàllankoor ci seen ndam li ñu am ci Géejawaay, waaye it seen gestion bi nga xam ne moom la ñu bëgg amal foofee sa Géejawaay. Maître Abdoulaye Wade génn na si pataaral gi, ndax nag ñu ngi wax ne lëkkaloo gi, maanaam mariage bi war a dox si diggante Parti démocratique sénégalais ak coalition Benno Bokk Yaakaar wala APR, daanaka nag jàpp date rek moo ci des ngir nag maanaam amal xew mi, ndax nag waxtaan nañu ko ba noppi. Loolu nag moom la génne ci ab communiqué, weddi ko ba mu set. Ñoom ñu nga xam ne tey la ñu gën a nekk ci opposition bi, ñoom waa Parti démocratique sénégalais. Ñoom en tout cas ku xamul fu ñu féete, ñoom nee nañu xam nañu fu ñu féete. Adji Raby Sarr ba tey ak photo bu rafet bi fii ci L'Exclusif, moom ci boppam ñëwaat na ci li nga xam ne moom mooy digganteem ak Ousmane Sonko. Ndax nag Yacine looy ree, Adji Sarr mi nee na affaire Sweet Gate bii nga xam ne daf ko metti fii ci réewum Sénégal, ndax dem na ba jàpp ne kon Sénégal amatul yoon, ndax moom ci boppam dafa jàpp ne dañu ko tooñ wala am na fu ñu yegg ak moom, mu bëggoon mbir ñu yóbbu ko si yoon, yoon deful liggéeyam. Ndax nee na benn dafa jàpp ne kon nag Ousmane Sonko peut-être moom dañu ko ragal fii ci réewum Sénégal, moo tax yoon deful liggéeyam. Ndax nee na Ousmane Sonko waxoon na ko, dane ko ëllëg man maay nekk président, kon loo wax duñ la gëm. Adji Sarr mooy wax ba tey ci L'Exclusif. Nee na nag jamono ji bëggul lu dul xeex bi yóbbu ko ci biti réew, maanaam extérioriser li nga xam ne moom mooy xeex bi, internationaliser ko. Su ko defee nag waa biti réew xam dëgg kan mooy Ousmane Sonko. Du samay kàddu, L'Exclusif moo si dikk gannaaw ba mu sekkee waxtaan ak Adji Sarr. Direct News ñëw ci les équilibres de la terreur et l'hypothèse d'une troisième tragédie mondiale. Coow li am ca Ukraine, lu mu ci manti doon de, sunu doomu réewum Sénégal ya fa nekk nag, fu mu nekk ñu ngi koy dundee metti na lool. Donc racisme bi mën naa ñàkk. Sunu mbokk chrétien yi door nañu seen li nga xam ne moom mooy weeru koor gi, ñu leen di ñaanal weeru koor jàmm. Procès en appel bu jëm ci mbiri Barthélémy Dias, jàppale na kon moom moo woote waat procès bi, moo defoon appel bi ngir nag daañu ñu ko tegoon ñu daal di koy dindi ba mu set wecc. Kon nag tey ji dañuy xam ndax dañu koy létt baanu firi ko, moom Barthélémy Dias. Lu mu si manti doon, yéene kaay bii di Direct News dikk na ci. Ñu ñëw ci Enquête. Enquête defub enquête ci remaniement, retrouvailles Wade Macky, mooy li ma doon wax sànq.
Bu fekkee nag mariage dafa war a dox ci diggante APR ak ki nga xam ne moom mooy PDS, lu mu ci manti doon, nee nañu waxtaan nañu ko ba noppi. En tout cas dañoo jigee am dañoo sorianto. Yéenekaay bi def na si ak jàngat bu yaatu. Kon Yacine, ñu jeexalee ko ak Odia fu mu féete. Ay, voilà, Odia ñëw ci mbiru Imam Sall yi. Gis ngeen ni nu ko def nii, ni mu ko caricaturé nii. Abbé ba nekk nii ak plaintam. Mu mel ni kon waa CNRA ak nag Walfadjri ñoom it ñoo nekk nii. Ki nga xam ne moom mooy.
Yóbbu wala dañuy tendre par carte wala?
Non, dañ ko gàdd, dañ koy gàddu yóbbu. Ndax ki nga xam ne moom mooy waa Jamra ñoo ngi taxaw nii ci wet gi, ñoom it naan ngalawaay comme te jéggalu na rek, nañ ko jéggal ndax mën naa bañ a yegg fii. Ayca kon nag Yacine.
Waxtu Waaw, nuyu nga waa Tëngéej, nuyu nga mool yi.
gannaaw ba mu nuyoo waa Tëngéej yëpp nag. Ak mool yi.